De Weli TV, namoon naa leen te di leen wax ni mbaa yéen a ngi si jàmm. Tey nag seen émission Lii Lan La dafa génnee tey si beneen facette bu bees, beneen anam bu bees. Maanaam tey nag Lii Lan La dafa dikkee li nga xamante ni mooy événement tabaski bi. Tey nag soo gisee man ak sama équipe gu xarañ gi, ñu ngi tey si mbedd Tambacounda, fas yéene dugg ci biir dëkk bi, proposé leen li nga xamante ni tey moo nar a dox si biir tabaski bi. Tendance yu bees yi ak li xew ci dëkk bi yëpp du fenn nag fu dul fii ngeen koy gisee ci sama plateau di Lii Lan La. Ñu doxantu nag ci dëkk bi, ngeen xool lan lañ leen di indil tey. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, ñi ngi fii ci quartier Kanouétane ci Lamp Fall Couture Ma et Frère. Tey nag dinañ dikk ak ma won leen lan la leen maa indi ci marché bi. Maa nag di koo xamante ne kenn dootu ko naatable liggéeyam tam fii ci Tambacounda. Ñu dugg won leen kan mooy ma ak lan mooy spécialité ma fii ci tabaski bi ci Lamp Fall Couture. Acca, bu ngeen ci bëggee am nag lu leen neex ak lu leen wóor, topp leen ma ci biir ñu dugg ziar ma xool naka la def. Acca, asalaamaaleykum. Borom Lamp Fall Couture.
Maay frère. Waaw.
Maa naka nga def? Ziar nañ la ci julli bi.
Dolli ziar bu wér a wér, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Dina waa gis nga di la ne nag tey nag waa Weli TV seet si woon nañ la, ah, fas yéene xool naka ngay liggéeyee ci tabaski bi ak yan produit yi nga ñuy présenté tey. Comme moom tabaski moom lépp tendance la te chaque jour dafa am mode yu bees. Kon nag du ñu def lu dul bàyyee ak ma kaddu bi, ma présenté leen li nga xamante ni mooy ay article am. Seen émission Lii Lan La nag mooy saa su ne nii lay demee. Ku ci bëgg bokk nag, marketing baa ngi noonu, numéro bi ci suuf laa lay jox, soo ma woowee rek di nga ma gis incha allah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa rajo beeg waa télé bi yëpp, di siyaar sama gars yi nekk fii ma nekkal, muy ñi ma bokkal fii di liggéey, samay employé, vraiment di kontaan ci ñoom aussi tamit, di kontaan tamit si samay clientèle aussi tamit, ak tamit di sant quartier bi ma nekk aussi tamit, muy quartier Camp Nawetaan. Di wax ni nag mode tabaski yi moom wax dëgg yàlla metti na mettiwul, mais si kaw tailleur moom boo jëlee li nga xam ne tey jii nii rek yanu na maanaa moom pression du am ci yow, parce que dafa am loo xam ne tamit ñun tailleur yi dañ ko war a dépasser. Muy tailleur yi boo leen joxee fen rek la ñuy def yooyu noonu di wax yooyu dafa nekk loo xam ne daf ma naqari aussi. Moo tax tailleur bu si nekk rek dama lay wax ne la del doylu, jël li nga mën a ñaw, bu ko defee nga mën a tranquille, parce que julli dara dàqul nga tëj sa atelier dem jullee sa famille tranquillité te doo am benn problème aussi tamit. Loolu moom mu ngi fii quoi si Lamp Fall Couture, dañuy ñaan yàlla mu gën a sax aussi tamit. Waaw, mode tabaski moom boo xoolee ren moom grand boubou leen gën a jël, grand boubou yi leen gën a jël, parce que boo xoolee instant yi toll nii grand boubou moom mooy tendance, mais am na grand boubou dafa bari façon. Am na grand boubou yoo xam dañ koy coupe jasneer simple rek, am na grand boubou yoo xam ne tamit gis nga dañ koy daamine def ko baatu góor, am yoo xam ne tamit kon genre gis nga coupe bii ni ma ko coupé, kon coupe trois pièces laa ko def, mais grand boubou la aussi tamit. Boo xoolee tamit tay baas bee ne gis nga dama ko def strass def ko décoré, xam nga am na si yoo xam ne tamit simple lay doon. Man tamit aussi tamit man sama atelier lu si ëpp tamit damay def à vente, parce que bii gisoo commande la, bii boo xoolee am na ku ko commandé, am na tamit ay près du corps yoo xam ne mu ngi ci biir, daanaka defoon naa ci lu mat ay 20, mais daanaka lépp jeex na aussi tamit. Xam nga li ci des sax mooy li tey ne am na ñu ko jënd quoi. Kon booy yi ma nekkal fii moom laa lay wax, ku ci mel ni Cheikh Touba, parce que boo gisee may wax Cheikh Touba, ñaari Cheikh dañ fi nekk, am na Cheikh Tamba, am na Intega, am na Babacar, am na Zal, man maa ko jëlee Dakar andi ko. Am na tamit koo xam ni Aïssatou la tudd, am na Oussibi, am na Fatou, am na Khady. Ñooñ daal laa yor fii nii ñoo xam ne maa ñoom ñu ngi liggéey aussi tamit quoi. Waaye li nga ma laaj tamit dama ciy kontaan, parce que yow am nga loo xam ci man tuuti, parce que defe naa ni man dama doon ñaw di jaay, man bu dul événement sax man damay liggéey, parce que man damay jël sumay xaalis def ko ci ay tissu ñaw di jaay. Boo xoolee man événement yi bu weesoo sax ñu bari ñi ma xam dëgg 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 si ñaw jaay lan ma xamee. Boo xoolee man du ma xaar comme clientèle bi rek mooy ñëw ma liggéey, man aussi bu dul événement damay jël suma xaalis dem jëndi tissu ñaw, nit ñi gis ko bëgg ko, boobaa doo am pression, doo am problème. Aussi man tamit fii ma nekk nii mooy quartier Camp Nawetaan. Ku bëgg nag ñëw fii nii, sama numéro téléphone 77 la 525 55 26. Maa ngi woo ñëpp nag, du comme ça quartier bi rek laa war a liggéeyal. Boo xoolee ñi may liggéeyal bari na, am na samay clients yoo xam ne bu ma limee damay juum, ñi nekk Plateau, ñi nekk bari na Saara Giré, ñi fii boo xoolee ñu si bari maa ngi leen di liggéeyal aussi tamit, te ñu ngi jugee fu ne di ñëw, xam nga di gis li may liggéey. Maa ngi ñaan suñu borom defal ma ci jàmm, gën ma jubaaleeg samay clientèle, gën ma jubaaleeg tamit sama ñi ma nekkal, xam.
Xam nga, di ñaan Yàlla mu gën a yokku, parce que bu dul dara place bi xëñ na moom lan wane, mais am na tamit beneen place boo xam ne tamit ñu ngi ko defaat si suñu wet nii pour gën a yokk tamit suñuy mbir quoi. Waaye loolu moom mu ngi fi quoi. Tamit di leen sant yéen ñi ñëw nii def ak man émission bii nii aussi tamit pour gën a tamit lancer tamit suñu marketing aussi tamit. Loolu maa ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen remercier aussi tamit.
Dige bor la, comme ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen tey seen émission lii lan la du yomb fii ci Tambacounda, fii ci oriental bi. Teg ko ci naaj bi si 45 degré yi, wan leen nag li nga xamante ni mooy tendance ak moo xew. Tey nag xale bi ñu seet si nag mooy xale bi teg tànk ci Tamba ci onglerie. Kuñ koy woowee kooku lañ naan Tijaanu Serigne Fallou Mbacké, ñu gën koo xam ci Pape Thiam ci onglerie, que lépp luy xeetu baax baax Pape Thiam la ñuy seeti. Tey nag dugg leen, xale bi dina leen won tendance yi génn ci tabaski bi ak won leen boppam, wax leen moom mooy kan. Topp leen ma ci biir ñu won leen kan mooy Pape Thiam.
Nuyu ñëpp, di nuyu waa Tamba cat ba cat, di leen saw daab, di leen xamal ni seen doom ak leen di nuyu, seen jarbaat, seen rakk, seen xarit, di nuyu waa Tamba yëpp, surtout di nuyu waa Wily TV. Wax dëgg Yàlla nag neexul ba neexul, mais Wily temps yi loxo ma ngi ci soos. Wily TV temps yi moom mburu reew ko manqué, yéen a ngi def buzz, yéen a ngi yëngal dëkk bi. Di nuyu ñëpp, di leen wax nañ daal ak jàmm. Événement baa ngi nii, ñu ngi ci nekk ci préparation yi, ñu ngi ci bagage yu bees yi, ñu ngi ci permanent yi. Ku ne xam nañ ren permanent yi moo koy yëngal. Ñu ngi ci xef cheveux yi, xam nga, ñu ngi ci gel, ñu ngi ci yëpp, xam nga, ñu ngi ci crayon fashion. Pape Thiam Tidiane Sëñ Fallou amul temps, loolu ku ne xam na ko. Dañuy présenté waat rek di wax ni xam nga ñu ngi ci affaire yi, di woo waa Tamba yëpp ñu préparé. Ñu ngi fii nii ci pose bi di pose ay ongle, am na ay permanent comme niñ ko waxee, ak ay make-up yu baax. Na ñëpp teel a ñëw ñu defaral leen, ndax lenn laay bañ na quoi, à chaque fois da nga fiy gis ay xeex, surtout place bi nekk marché. Lu ci bëri nit ñi dañuy nekk foofu di xeex, di njëkkante ay place, xam nga. Te suñ teelee ñëw rek ñu defaral leen, ñëpp dem seen yoon, xam nga. Bagage yu bees yëpp a ngi fi, ñu teel a ñëw, ñu teel a defaru, moo gën ay damay dekkale reer, damay nampali sama doom, xam nga. Affaire yooyu lañu fi indi, di indi ay xeex, di indi ay bruit. Wax dëgg Yàlla daaw sax xawoon naa tene, amoon na buuxante ba ci yàgg ñu naa man du ma àtte jigéen ñi, mais daa dem ba benn moment rek xeex bi commencé. Après ñu ne naa leen àtte, mais man su fekkee jigéen ñi dañuy xeex ma leen di àtte, kañ laay liggéey? Nañu bàyyi xeex bi ñëw si VIP bi, yaa ngi dégg. Ma leen di présenter bagage yi. Ku ne xam na ne lii ay émail permanent la, am na ñu ko xam, lii mooy émail permanent, non vernis permanent bokk. Même bi tamit ay vernis permanent la, yëpp ay vernis permanent la, mais dafa nekk ay vernis yoo xam ne vernis cher la. Vernis rek benn 10 000 lay jar. En même temps amaana tamit ay brillant permanent, gisoo même bi tamit ay brillant permanent la, moom tamit moo nekk si boîte bi. Même bi tamit yëpp ay permanent la. Mooy pose yi nga xam moom la ñuy posé ay pose 15 000, yaa ngi dégg, ay pose 15 000. Comme bi tamit kii gel, kii la def, kii deful gel, kii émail permanent rek la def quoi, moom lañ ko defal, mooy émail bii nii. Machine bi nag moom li muy liggéey bëri na. Machine bi en même temps day gratter ay we, yaa ngi dégg, day gratter we, en même temps day souffler we yi, en même temps tamit boo defee gel ba pare fii nga koy dugal, boo ko si dugalee moo waral lampe bi di tàkk. Bu lampe bi dee tàkk rek ça veut dire mu ngi koy jël quoi, mu ngi koy jël. Émail permanent bi moom nga koy émail léegi ci saasi, nga dugal ko ci saasi mu wow ci saasi. Mais su fekkee yeneen émail yi nga koy def, émail bii ni émail boobu du ko def quoi, yaa ngi comprendre. Mais émail permanent rek nga koy def, nga dugal ko ci machine bi ci saasi mu daal di wow. Yii tamit en même temps ay gel la, mais dafa bëri ay produit quoi. Bii pëndax bi la quoi, bii pëndax bi la, mais moom la ñuy def tamit ay wee. Lii ay pëndax la, yaa ngi gis, lii pëndax bi la, mais dañ koy def tamit ay wee quoi. Moom tamit ci machine yi lay dugg. Même bii tamit gel la. Ngay faral di dégg ñu naan ay pose gel, pose gel, du caaginu émail bi kase kase moo koy def, mais boo dee dégg pose gel, lii mooy gel. Li ngay gis tey muy rogalaat nii, su ko machine bi jàppee day mel ni xeer, loolu lañ naan pose gel.
Bii bu blanc bi la quoi, mooy ngay gis léeg-léeg nga gis ay wey yoo xam ne cat yi day weex tàll tàll tàll, nga ni kii dafa set, fekk na boobu kii pose gel bi moo fi jaar. Bii en même temps bu French bi la, booy faral di dégg bu French bi nga xam ne bu nekkee ba pare en même temps sa loxo yi maanaam day mel lu naturel quoi. Liggéey bi nag nii la demee. Kii mooy Ummu, moom tamit ci pose gel yi lay dox. Moom amul benn temps, xale la, et puis su ko neexoon lu taxawaalu comme ay moroom jigéenam, yaa ngi comprendre, fu ko neex mu yendu fa, te ku ne xam nañ dëkk bi ni muy doxee, mais mu gëm boppam. Liggéey bi dàquma ko, lu ci nice lay liggéey. Yàgg nañ man ak moom depuis place bi nekk marché ba fii nii, man ak moom ñu ngi nekk booba kenn ñëwagul, te ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Su ma ko waxee xam nañ, su ma ko waxul waa Tamba xam nañ, mais na leen Yàlla defal yokkute ba ñu yëg ko, ndax tamit liggéey bi benn las temps la tamit, ñu bàyyi ci xel te xam tamit loo gis ci àdduna day jeex, lépp lu tooy tamit bés dina ñëw dina wow. Numéro téléphone bi 77 la, 483 64 10. Di sant nag sama ñaari sëriñ, kenn ki Sëriñ Fallou la, kenn ki sëriñ Babacar, ñaari sëriñ yooyu laa am. Di sant tamit sama yaay surtout, coolu coolu mooma. Waaw, kon maa ngi koy sant di ko gërëm te xam ni lépp agsi na, ñaan gi ñëw na. Sam papa li ma waxoon gis naa ko, nee na Caam dañ lay ñee waaye doo ñee kenn, lépp ñëw na. Donc poste bi dara du ci nekk waaye kenn du la gis ba yërëm la. Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant waa Tamba, di leen gërëm, ndax nu ma mel ñoom la. Tey Tamba ñoo ma def tey li ma doon, ñoo ma def star. Fu ma toog ñu naan Pape Thiam, Pape Thiam, Pape Thiam, aw ma ko Tiwaawan nga ma dëkk. Kon maa ngi sant waa Tamba ñëpp, xale mag, gis naa ñaani, gis naa taxawaay. Waa hôpital a ngi nee toog, bëgguñu kenn ku leen filmer. Sama yaay yaa ngi nee ban jàppee ba léegi bàyyiwuñu, man ak ñoom ba marché, man ak ñoom ba fii. Wili wili ci kaw ci kanam, yéen a ngi koy daggate, neexul ba neexul, waaye wili ah dëkk baa ngi ci say loxo de.
Ku xool sama ginnaaw, xool boutique bu riche bu yanj bi nga xamante ni kenn waralu ko ku dul kër Serigne Fallou cosmétique Kébé et frère, kenn dootu ko natable fii ci Tambacounda. Soo xoolee sama ginnaaw gis ni xam ne maa ngi dugg si fii si boutique Kébé et frère. Kébé nag mooy macha Allah borom Tambacounda, kër Serigne Fallou cosmétique. Lépp lu waay soxla nag am na fi. Nee naa la cheveux yu baax yi fii lay jaayee, accessoires yi nag man ñoo ma bardeloo, ñoo ma daaneloo, produit cosmétique kenn waxaalewu ko. Kébé daal tout accessoire, lépp loo xamante ni nit da koy yittewoo ci kër ak lu jëm ci sa bopp di sa bien-être, fii lay amee ci Kébé. Kébé nag duma leen ko présenté, damay dugg bàyyi leen ngeen xoolal seen bopp, apprécier seen bopp. Damay ragal nag du ma génn boutique bi, nag su ma naree génnal sama valise dana dis lool, te kenn waralu ko nag ku dul Kébé. Kébé ci dàll yi, Kébé ci saag yi, Kébé ci pochette yi, Kébé ci accessoire yi, Kébé ci lépp, Kébé ci xet gu neex, parfum de classe yi, parfum de chambre yi, diw yu yaram yu baax yi rek. Nee naa la ku bañ sa yaram dagg, ku bañ sa yaram rew, ku bañ sa yaram ñagas, soo doxantoo fii ci marché central ci Kébé di nga ko fi fekk, di nga ko fi gis. Kébé nag li ma koy wax mooy ah Kébé, nee nañ ku ragal na nga daw, ku ñeme na nga taxaw. Kébé mi ngi ñëw dal seen kaw, loolu dafa leer.
Waaw, asalaamaaleykum waa Tambacounda, maa leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi si bëggee ñëpp, di ziar ñëpp nag. Waaw, fii mooy kër Sëñ Fallou Cosmétique Kébé et frère. Yaa ma gën a xam, man maay gérant bi quoi, nekk Serigne Kébé. Wax dëgg Yàlla moom fii moom am na lu baax, lépp la ñuy jaay, manqué wul dara. Lépp loo bëgg si wàllu jigéen rek, sañse rek, boo ñëwee ah ñu defal la ko quoi. Xam nga sañse temps la quoi, te ñun suñu sañse temps lañ koy def quoi. Soo bëggee maanaam ay chaîne plaque yu rafet, plaque or yu nice la, plaque or yu rafet lu amul fenn si dëkk bi, maa koy jaay. Boo bëggee ay jaaro am na fi en même temps, ay am na fi ay bague yu rafet, am na fi ay lam filigrane yu nice, maanaam am na fi ay ras de coutume yu rafet, ay plaqué. Lépp la bëgg rek si wàllu effet, maanaam boo ñëwee si Kébé cosmétique da nga koy am quoi, si bon prix. Boo bëggee ay montre plaqué yu rafet, ay fétiche yu nice, faaw nga jaar si Kébé cosmétique quoi, parce que maa koy jaay si dëkk bi. Ku ma jaay loo takk baaxul. Donc képp ku bëgg lu baax rek faaw nga jaar si Kébé cosmétique quoi. Boo bëggee ay rosa yu baax, ay poudre yu baax, faaw nga jaar si Kébé quoi. Ay black opal, ay finish, ay mat yu baax original la ñuy jaay nag. Am na en gros, am na demi gros, loo si bëgg am na fi. Li ñuy jaay en même temps bëri na quoi. Soo bëggee ay sac à main, sac à main yu grande dame la, yu grande dame, ay marque yu nice, ay Paradise, ay marque rajo, maanaam sac turc la ñuy jaay quoi. Franchement parler, képp ku ñëw rek am xew wala am sañse, bëgg am def petit voyage quoi, boo fi jaaree nga am lu nice quoi. Sac yi moom wax dëgg fa sac yi rafet la, et puis soo ko jëndee boo ko solee yoo xam ne Kébé moo la solal quoi.
Donc marché bi moom bëri na ay jaaykat quoi, mais place yi moom neex na xàmmee quoi, parce que place yi ku ne xam na sa morom daal la ma ne quoi. Mais Kébé moom ku fi dugg moom doo réer incha Allah. Temps bu bëggee ay cheveux yu baax, longueur 42 am na fi ba 12, am na fi 42, am na takk bul, am na takk, am na ay frisé, am na fi aussi, am na ay perruque coupe carré, am na fi ay red. Maanaam cheveux moom lépp loo si bëgg boo ñëwee am ko fi quoi, te marque bu baax la ñuy jaay nag. En même temps boo bëggee ay dàll, ay talon ñambi yu baax, xam nga talon yu nice, yu rafet, yu kawe, yu toog, faaw nga jaar si Kébé cosmétique quoi, parce que moo koy libéré quoi. Dàll yu rafet la ñuy jaay, dàll yu nice, en même temps ay sac xew mu koy jaay ànd ak dàll yi. Xam nga sañse temps la quoi, da lay jaay dàll, jaay la sac am bi mu àndal, sac sañse yi lay jaay. Te lépp nag marque lay doon quoi, su la jaayee moom fa jaar xam ne ñu la jaay quoi. Rexona déodorant yu neex la lay jaay. En même temps boo bëggee tamit ay produits cosmétiques ñu koy jaay en même temps, ay diw yu baax, ay joli, ay François Bodon, ay So White, ay Radiance White. Maanaam boo amee ay tache, am ay bouton wala ay xew ñoo si ay quoi, lépp la ñuy jaay si dëkk bi fii nii quoi. Donc daal moom pour man ku bëgg lu baax daal jarul ko jëm ba Dakar Ndiaye quoi, parce que fii moom am na lépp waa manqué wul dara. Nag maa ngi ziar ñëpp nag, sama éléments yi maa leen ñi may jàppale, maa leen di bëgg bu baax, ñuy jàpp si liggéey bu baax a baax, parce que man kese mënu ma doxal dara quoi, mais ñu ngi si jàpp bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Actuellement nii événement bi nii sama client yi ñëw si man di jënd, xam nga maa leen remercier aussi. Tambacounda moom wax dëgg Yàlla moom événement nañ ko man trop. Maa ngi jégalu bu baax nag si sama message yi may envoyé, xam nga temps bi moo xaw a xat quoi, mais du sama coobare quoi, mais GBT cosmétique moom ku ko déggul xam nga ko quoi. Donc adresse bu baax bi fii la, wax sama client yi dañ def teew, xam nga bagage yëpp am na. Chaque instant fii ba Tabaski bagage day wàcc, chaque jour bagage day wàcc. En gros am na, demi gros am na, loo si bëgg da la koy jaay. Donc pour man place bu mel nii moom amul si biir dëkk bi quoi. Numéro bi tamit boo ko bëggee am da ngay def 70 WhatsApp bi quoi, 70 897 37 36. Boy Kébé la golden boy mooy toj biir Tambacounda.
Sëñ bi noo def?
Ça va, sant bu baax.
Yow yaay kan?
Man maay Ababacar Lo GBT.
Ababacar Lo GBT. GBT lan lay signifier?
GBT mooy Golden Boy de Tambacounda.
Déedéet kay, waa dégg nga yow xam nga musique bi dafa am le golden boy de la musique sénégalaise, mais fii nag nee nañ dañoo am le golden boy, nu ngeen ko tuddee seen bopp?
GBT Golden Boy de Tambacounda.
Ah, golden boy de Tambacounda.
Xale bi yàq gone Tamba gi yëpp.
Dégg nga.
Waaw.
Waaye yow fii nag si GBT moom maa man de damaa miir, mais yéen nii ngeen di def.
Non, gisagoo dara sax. Boo fi ñëwoon suba da ngay fekk bagage yi mooy loolu noonu. Fii moom boo ñëwee lépp a fi am. Waaw, yemuñ ci dara. Képp jigéen gu bëgg a baax rek nga xamante ne képp koo xam ne aawa nga bëggoo am wujju wala nga nekk ñaareel bëggoo nekk wujju rek ñëwal GBT, lépp a fi am. Accessoires yi, bagage cosmétique yaa ngi fi, saag yi, montre yi, lépp a fi am. Tout est là quoi.
Ñëpp ah. Kii nag Cheikh Kapo la, ñu gën ko xam ci Cheikh CBT, mooy Golden Boy de Tambacounda.
Yéen waa GBT da ngeen waane, da ngeen coge daal, xool li ñuy kiiwee nii.
Waaw, parce que loolu la quoi, parce que ñun moom xam nañu instant yi lu baax la ñuy jaay, ainsi mooy loolu dañuy jaay accessoires yu rafet, ay bijoux yu nice en plaqué yooyu noonu quoi.
Yow daal fi mu ne golden boy bi daal yow yaa ko yenn.
Salaamaaleykum waa Tamba, maa leen nuyu di leen ziar, di leen wax lu ngeen bëgg rek am na fi. Fi may Kébé Cosmétique Golden Boy Tambacounda, maa Ibrahima Khalil GBT.
Macha Allah Ibrahima, loolu am na solo. Ibrahima nag gis naa saag yor na yaa ngi trop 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 trop.
Waaw, fii am na saag yu naay, ay saag amee yu rafet am na fi, loo bëgg rek am na fi.
Ni ma leen ko waxee woon nag, l'émission tire à sa fin. Lu neex du doy. Naaj bi métti woon na, tàngoon na loolu. Bu ngeen ma gisee ca début ba ak léegi nag xam ni naaj a ko waral. Sama équipe technique bi maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant. Seen émission lii lan la woon nag tey nag demoon nañu xooli nag li xew ci marché ba ak ñi nga xamante ni ñoo waral événement bi di la tabaski ak tendance yi génn ah ak seen i xeetu baax baax, seen i xeetu produit ah. Lu neex nag du doy, dañ koy daal di dagg nag ba beneen yoon, feneen ci neneen ak beneen facette. Lii lan la nag tey su ngeen gisee nag tey ki ko présenté di ma Naar Sidi Diop, yanju loolu taaru, ki ma maquillé nag du kenn ku dul Mame Diarra Ba, nekk salon chez Kumbis, Kumbis coiffure nag. Numéro baa ngi noonu di daw ci suuf, mooy ki nga xamante ne moo jaar ci bopp bi. Sañse bi nag ki ko waral nag jarta laaj, Xaadim Bamba Seck borom Teranga boutique. Comme li ma leen wan dama ko ne Xaadim, mu ne ma ah, ma ne ko yow koo sololul ci Tamba sañsewul. Tey nag fii la ma génnee, nee na ma naar dëkk bi dafa tàng ba pare nawet lañ ne dafa tooy, takkal basket yi, def jean, def t-shirt. Moo tax nag tey ma daal di mel nii. Ah, xam nga li yombul.
Xam nga nii ma mel tey yombul, ku ma xool rek xam ne Teranga Boutique moo fi jaar. Xaadim Bamba Seck, nee naa la koo sololul baaxul. PDG yaay borom baax, yaay borom lépp a nice, tubéy yu baax yi. Ah, xam nga sama taay bi ku dem ba amal ma tubéy, xam nga macha Allah, kon lépp nga fa. Borom Teranga Boutique nag koo sololul baaxul. Jaajëf. Kon nag seen émission lii lan la woon, ba beneen ci beneen numéro incha Allah ak beneen fànn bu bees.